Teg cin toggal la yaasalaam. Sénégal xiin xonk cuur, deret lay waaj a taw. Média yi dënnu mere buur xaxar gi gën a law. Vidéo opposant yi di baagante, kàddu yu ñaaw yi di jaabante, ku nekk sa programme di fen di baabante. Askan wi di laaj fan lay taxaw ba du tooñ, ndéem xamuñu ku ñu tooñ. Nañu dellu cosaan, mooy ngën gi rooy. Ndax tey lu leen wax ko xurima waral ma gàttu maag yuuxu Sénégal tey lu leen. Ana gàttu Maam Aziz gi ku ñuy maytuloo tarxiis gi? Alternance wala alternance, ci avion lañu la xaar, père nga fële ci cerf-volant, cerf-volant,
Ma ne maa waxoon waxeet.
Màgget nga père, c'est normal, c'est cerf-volant. Defal ni Nelson wala ñu def la sàngara Mandela. Dinañu neex soo wetoo, bëgg ñu dund soo wetoo. Injustice bi lemu ci géewu politique gi la ñu war a Barthélemy balaa légitime défense di fi jële ci bakken ni Barthélemy. Bu la kenn wàcc loo ci tali bi, carte mooy fal. Dasal sa carte, xaar bés ba. Carte mooy fal. Jeunes yi conscience, sinon ci tàkk la jëm. La sëriñ ji wax lijjanti la la jëm. Bu la kenn wàcc loo ci tali bi, carte mooy fal. Dasal sa carte, xaar bés ba. Carte mooy fal. Jeunes yi conscience, sinon ci tàkk la jëm. La sëriñ si wax, sinon ci tàkk la jëm. Réglé leen seeni compte personnel yi. Du tee askan wi xel yi li ci xel yi. Seeni tooxi toolu ñun rek lay sonali. Dañu tàyyi ci xay lay tàyyi. Gëmuma Idi, gëmuma Tanor, gëmuma Ñas ak ñamay seen. Du lay tey sambay bàcc kiif kiif ak ñombar seen. Doomu ñombar ñombar la li ñuy sàkku ko par la. Kaddu politicien gëmuma ko, pour man fiis ay nar la. Sant ba tey.
Yeah, asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Di nuyu ñëpp ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen ziar, di leen màggal, di leen ndamoo, di leen tiitaroo, di leen bëggee bu wér. Bon, yaakaar naa live bi nag moom dina gàtt trop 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 trop, parce que wax ji bariwul. Il faut rek ñu xam ne leen li nga xam ne moom moo xew, muy actualité bi. Ñu bari dañ may laaj la situation Ousmane Sonko nekk en ce moment là ci côté santé am, ci côté wér-gu-yaram. Donc comme saa yi ko sénégalais soxlaa rek, man damay dem lijjanti ba xam nan la Ousmane Sonko nekkee. Ma ñëw wax leen, dama leen bëgg a wax benn mbir. Ñun situation Ousmane Sonko rek lañ leen di wax ci jamono ji, ci lu mu nekk ak ci fan la nekk ak nan la situation yi mel. Après nag yéen wala ñun ñëpp, décision yi ñuy jël pour mun a taxaw xeex, loolu ci ñun lay des. Waaye dinaa leen xamal, maa ngi waat ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ma yaakaar, maa ngi waat ci di wax billahi wallahi wa taalaahi, Ousmane Sonko tanewul, jegewul tane, amul tawféex, wérut. Ousmane Sonko sonn na trop sax, trop. Ousmane Sonko ba nii mi ngi ci grève de la faim. Ousmane Sonko ba nii ay benn ci jabaram gisu ko. Ousmane Sonko ba nii benn ci ay doomam gisu ko. Ousmane Sonko ba nii amul benn visite, benn nit moo koy teg bët. Sànq gis naa ko fa bu mu fa duggee, muy Jibi Gueye Ndiaye. Jibi Gueye Ndiaye mooy gis Ousmane Sonko, du sax wax ak moom. Ousmane Sonko yaram bi yépp ñi ngi ko jam ay perfusion, yaram bi yépp ñi ngi ko jam ay perfusion. Ousmane Sonko mi ngi ne lot, ma nga mel ni néew, jeex tàkk, wow koŋ. Ousmane Sonko laa leen di wax, billahi wallahi wa taalaahi, Ismaïla Madior Fall li muy wax day fen. Barki laa ilaha illallah, Ousmane Sonko naanul café, lekkut. Billahi laa wat, wallahi wa taalaahi, bu fekkee ni Ismaïla Madior lu mu wax dëgg la, Yàlla na ma safara jël addiya. Kon Yàlla naa gën a lott, Yàlla naa gën a torox ci kuy dox ci kaw suuf. Day fen. Ousmane Sonko naanul café, jëlul café, ndékkuwut, añut, reerut. Ousmane Sonko bi ma gis sànq laa wax, bañ ma woon sànq Ousmane Sonko nu mu tëddee, ma nga ne comme ku dee, comme ku dee. Yaram bi yëpp ñi ngi ko jamate, loxo yi yëpp ay perfusion la def, butéel yaa ngay lang. Mi ngi toll, Ousmane Sonko mi ngi toll ci dund ak dee, lekkut, naanut, naanut café. Te xaw ma leen Jibi Gueye Ndiaye, xam nga ñoom xaw ma leen Jibi Gueye Ndiaye ba mu fa mujjee nii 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 nii, mi ngi naan docteur yi nan la ñu mën a def pour mu lekk.
Ousmane Sonko waxul ak ñoom, ubbiwul gémmiñam, ma nga tëdd ne làcc, nekk ci dund ak dee. Ousmane Sonko naanul café, tanewut, wérut. Maa war ci darajay Allahu subhanahu wa taala, ndax moom laa ragal rek. Man faalewuma ñii de, man kenn yónniwuma. Comme ñoom Ismaïla Madior Fall yi nga xam ni cogg la, dungur la, jàgg la, yoo xam ne day dem di fen, magum jëm bi jaaw toll ci dund ak dee, taxaw di fen pour wut lu neex Macky Sall. Man duma Ismaïla Madior Fall, man kenn yobalu ma, kenn yónniwu ma, doxuma ci ndigalu kenn ku dul suñu borom subhanahu wa taala. Moom azawajal moom rek laay xool ci samay wax. Dama ne Yàlla seede na ma, ma wat ci barke laa ilaha illallah, ci barke alquranul karim, Ousmane Sonko ma nga laaj le yasar, mel ni kuy waaj a dee, lekkut, naanut, nalaw, mi ngi ko jami perfusion mu fees tepp. Ousmane Sonko mi ngi ci diggante dund ak dee. Man maa leen ko wax, jàppaleen, mi ngi ci diggante li ki ma gis ma tëdd noonu, ma nga ci diggante dund ak dee. Bu fekkee ni Ismaïla Madior li muy wax dëgg la, ne leen woon Ousmane Sonko. Ousmane Sonko lekkut, naanut, lekkut, naanut. Kama ko woon ku néew pour wax ma, pour wan ma ni rek Ismaïla Madior day fen. Ismaïla Madior day fen, parce que ba mu nekk, mais Ismaïla Madior nee na, mu ne ma billahi wallahi mun na moo laa boo defee ndànk dans 10 minutes ma woo la, won la Ousmane Sonko fu mu tëdd. Ma nga tëdd ne yàcc yàcc la def, yàcc. Sous-vêtement sax la sol, sous-vêtement, parce que amul ñu ngi ko jam ni sous-vêtement bu weex la sol ak genre tubéy joogin, du sax jean, sous-vêtement la sol ak genre tubéy joogin. Ousmane Sonko nii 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 hôpital principal, man Ousmane Sonko mi ngi sol sous-vêtement bu weex ak genre tubéy joogin bu lu ñu koy waxatee, bu gris, genre tubéy joogin bu gris, sous-vêtement moom la tëdd, ñi jam te ko ci yaram bi yépp, lekkut, naanu, day duul. Ismaïla Madior Fall day fen. Barki laa ilaha illallah, alxuraan moo tax may waat, billahi wallahi wa taalaahi laa waat. Kon Yàlla ma safara jël addiya. Ousmane Sonko mi ngi grève de faim, mi ngi ci dund ak dee. Te bés boo leen gisee ñu bàyyi Ousmane Sonko, yéen a ngi dégg, bés boo leen gisee ñu bàyyi Ousmane Sonko, jàpp leen ni jam nañ ko poison ba. Bés boo leen ko gisee, mun nañ ko bàyyi sax fii ak semaine prochaine. Dégguloo, probablement mun nañ ko bàyyi fii ak semaine prochaine, fekk def nañ ko lu ñu ko bëgg a def, bàyyi ko mu dem yoonam. Mais man ma je défie Ismaïla Madior Fall, day fen. Je défie Ismaïla Madior Fall, il ment. Ousmane Sonko mi ngi ci grève de faim ni tanewul, tanewut, jegewut sax tane. Ousmane Sonko lott na, Ousmane Sonko sonn na, Ousmane Sonko jeex na tàkk. Boo leen ko gisoon tey jii, di nga naan kii du Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ngi mel ni bant bale. Man maa leen ko wax nag, Ousmane Sonko ngi mel ni bant bale. Loolu maa gisal sama Ousmane Sonko ngi mel ni bant bale ci ab lal hôpital bu ndaw. Ousmane Sonko ngi tëdd fa mel ni bant bale, ñu jam ko partout, perfusion yi. Ginnaaw sax la tëddee nii, nii tëdd, tëddee ñu ñaax di ginnaaw nii la tëddee, ginnaaw nii, loxo yépp ñi ngi ko jam. Waxut, waxul ak nit, waxul ak kenn. Ismaïla Madior Fall, je le défie, il ment comme il respire. C'est un très grand mythomane, un menteur. Ousmane Sonko naanul café, Ousmane Sonko ndekkiwut, Ousmane Sonko mi ngi ci diggante dund ak dee. Ñëwaat naa nag waxaat leen, ñëwaat naa nag waxaat leen. Léegi nag lu ma gëstuwul munuma cee wax. Pour l'instant yónnee nañ ma document du médecin colonel Birahim Niang bi nga xam ne mooy chef département bi nga xam de DH, de D2H, am na anesthésiste réanimateur, matricule 210 050, bi nga xam ne dafa dee, bi nga xam moo doon faj Ousmane Sonko dee. Voilà, jot naa communiqué bi. Kooku moo doon faj Ousmane Sonko dee na. Mënu ma wax dañ ko rey, mënu ma wax rey ñu ko. Maa ngi topp piste yi. De toute façon, ki nga xam ne moo nekkoon réanimateur am Ousmane Sonko bu mu nekkee dans le coma, ki ko waroon faj, ki nga xam ne moo ko waroon indi mooy anesthésiste réanimateur bi, kooku rey nañ ko. Waaw, mënu ko ma wax nag ba xam dañ ko, en tout cas dee na, dee na laa mun a yemagum. Man moom damay gëstu ñëw, lu ma jot damay gëstu ñëw. Mais communiqué bi mi ngi nii, communiqué numéro 032 bis. Waaw, hôpital principal fait part à l'ensemble du personnel de l'hôpital principal de Dakar du décès survenu le 7 août 2023. Le médecin colonel Birahim Niang, chef du département de D2H, anesthésiste et réanimateur, matricule 210 050. Kii moo doon faj Ousmane Sonko, moo ko doon réanimé.
Problème mu poumon yooyu la am, day dafa am problème mu nokki comme ni ma leen ko waxee woon. Kii nag moom dee na. Waaw, mi ngi nii, tey lañ def levée du corps. La levée du corps sans autopsie, sans autopsie, amul autopsie. La levée du corps est prévue ce mardi 8 août 2023. Suul nañ ko tey à 9h30 ci fajar. Waaw, le 7 a gaañu, gis ngeen ko, tey lañ ko suul le 8. Nu mu gën a gaawee, biig si guddi suul yi nañ ko, amul autopsie, amul dara. La prière mortuaire se fera à la mosquée de Gibraltar, suivi de l'enterrement au cimetière de Yoff. Donc dem nañ suuli ji ko. Feebarul, ay mbokkam nee nañ feebarul, bopp mettiwu ko. Loolu nag moom jot naa ko xam. Ay mbokkam nee nañ feebarul, bopp mettiwu ko, dara joytuwul, mettitluwul dara. Démb demoon na ñëw, ci guddi gi la faatu. Ña nga noonu, amul autopsie, amul dara, jël nañ ko suuli. Kooku moo yoroon Ousmane Sonko di ko réanimer, nekk anesthésiste. Donc am na yu bëri yuñ jam Ousmane Sonko ci yaram, moom ci boppam moom moo ko jamaloon. Te waxoon naa leen ni ñi ngay waajal pour éliminer Ousmane Sonko, ñi ngay waajal pour assassiner ko, jam ko ay perfusion yoo xam ne dañ ci def poison pour mu soit mu dee bu nu mu gën a gaawee, wala mu am benn mort lente, mort lente bu koy mun a rey. Mais di leen xamal ne daal médecin boobu doon yoroon ko moom dee na. Te di leen wax ne Ousmane Sonko lekkut, naanut. Et je défie Ismaïla Madior Fall, le menteur, le très grand menteur, le mythomane du siècle, avec son complice Antoine Ñàkk Jom. Je leur défie, ils mentent comme ils respirent. Dañuy fen, dañuy duul, dañuy kàcc. Ismaïla, Macky, Ousmane Sonko ndekkiwut, naanu café, mi ngi ci diggante dund ak dee. Foofu laa yam ak yéen. C'est les dernières informations yu ma jot ba pare gisal ko sama bopp, parce que man duñ ma nettali. Sànq ban heure moo jot fii? Il est 8 heures aux abords de, c'était ay 4 heures, 4 heures, ay 4 heures fii, 4 heures fii. Il était presque 3 heures ou 4 heures, il était presque 20 heures foofu noonu. Gis naa Ousmane Sonko ci samay bët, mu sol sous-vêtement bu weex, ñu jam yaram bi yëpp, muy tëdd nii, sonn lool ci lal bu ndaw, sonn lool, mel ni ku waaj a dee. Ci lañ mel ne Jibi Jóob Njaay, Jibi Jóob Njaay léegi la fi jóge, mi ngi noonu di ñibbi. Jibi Jóob Njaay, man leen kon Jibi Jóob Njaay rek moo koy gis. Ñu ne ma Jibi Jóob Njaay kese moo ko mën a gis. Ousmane Sonko ba jabar gisu ko, doom gisu ko. Mu ne ko doom, mu ne ma jabar gisu ko, doom gisu ko, ku dul Jibi Jóob Njaay kese le gouvernement accepté muy ñëw di ko xool. Ousmane Sonko nag lottu na. Boo leen demee la na Jibi Jóob Njaay génn, dem leen laaj ji ko. Man samay wax moom, samay wax jàllu muus la. Jibi Jóob Njaay mi ngi dund, cité naa fi turam. Léegi la génnee ci hôpital ba dem seeti Ousmane Sonko. Ousmane Sonko arrêté wul grève de faim. Jibi Gueye Ndiaye, ah, Jibi Gueye Ndiaye, ok, parce que tur boobu la ñu wax daal, am na Jibi, am na Ndiaye, Jibi Gueye Ndiaye. Kon Jibi Gueye Ndiaye, parce que man xawuma leen. Donc Jibi Gueye Ndiaye léegi la fa génnee, même pas 4 heures de temps, parce que 4 heures lañ ma woo. Jibi Gueye Ndiaye, bu may kii ñëw, Jibi Gueye Ndiaye léegi la fi génn. Moom sax mi ngi ñaan docteur yi naan kii moom léegi mu kii, xam nga dee moom Yàllaa ko yor, kii moom léegi mu kii di doy na waar de. Docteur, nan la ñuy def pour mu lekk? Docteur bi ne Ousmane Sonko ñoom ñu ngi koy def perfusion. Ousmane Sonko lekkut, naanut café, tanewut, dañuy fen, tanewut, ñu ngi leen di nalawloo nag, tanewut. Lem leen laaj Jibi Gueye Ndiaye mu génn wax leen, ne leen moo laa tudd na sa tur, nee na sànq nga fa génnee yow. Moom médecin yi ne woo nañ ko, gis na Ousmane Sonko lott na, nekk ci diggante dund ak dee, lekkut, arrêté wul grève de faim am, lekkut, naanut, lekk gëj na dugg ci gémmiñu Ousmane Sonko, lekk gëj na dugg ci gémmiñu Ousmane Sonko, café gëj na dugg ci gémmiñu Ousmane Sonko. Ousmane Sonko tanewul tey, tanewul suba, tanewul ginnaaw suba. Te wax naa leen ko nag, xaw ma nag lan la ñuy toog di xaar ba xam dañuy xaar ñu ne ñu dee na, wala ñu ne génn nañ ko fii ak semaine prochaine, ñu bàyyi ko mu dem ak feebaram di ba xëy dee. Waaye daal fii laa yemoon ak yéen pour wax leen li nga xam ne man maa ko gisal sama bopp. Ñu wax ma ko, ma teg ci samay bët, ñu wax ma, teg naa ci samay bët, gis naa ki ma gis vraiment sonn na trop. Mu ki ma gis Ousmane Sonko sonn na trop, jeex na tàkk, mi ngi ba léegi mi ngi ci grève de faim, gémmiñ gi gëj naa dugal lekk, gémmiñ gi gëj naa dugal lekk. Loolu foofu daal laa yam ak yéen.
Asalaamualeykum wa rahmatullah taala barkatu. Jaajëf.